Dal leen ak jàmm, mbokk internet yu Info 24 221, ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk da leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Doro Gueye mu nekk koo xamante ni kon ràññee la ci réewum Sénégal, gannaaw ba ñu ko tege woon loxo ci ab koppar boo xamante ni da ko lubal, waaye it dafa jotoon a fay lenn li ba ñu libéré woon ko. Moom nag dafa dawoon génn réew mi di Sénégal, dem fële ca réewum France. Moom Doro Gueye nag, niki démb ci guddi, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yoo xamante ni jot nañ ko, gannaaw ba mu wàccee woon di retiré ab xaalis bu nekk ci banque bu nekk ca Paris, waaye it dañu ko signalé, daal di koy teg loxo, moom Doro Gueye, fële ca réewum Paris. Moom Doro Gueye, gannaaw ba ñu ko dóoree mandat d'arrêt, moom Doro Gueye nag ñu bëri daal ñooy àddu ca mbir moom ne daal ñu ko war a indi ci réew mi di Sénégal, gannaaw li nga xamante ni def nañ ko ci réew mi di Sénégal, muy luubal ab xaalis bu bëree bëri. Barthélémy Dias, gannaaw ba ne ko rajee fële ca Assemblée nationale, ni ki tey ji nag daal dinay déposé ab recours. Moom Barthélémy Dias nag la mu xamle, Conseil constitutionnel daal moo am droit daal di koy dàq, waaye it ministère de la Justice amul droit daal di koy dàq. Moom Barthélémy Dias loolu daal di xamle bi sàkku nag Conseil constitutionnel daal ci def ab liggéey bu am solo, gannaaw li nga xamante ni nangu nañ ko muy poste député. Moom Barthélémy Dias nag ni ki tey ji ab recours la daal di déposé fële ca Conseil constitutionnel ngir mu taxawu ko, gannaaw li nga xamante ni def nañ ko fële ci Assemblée nationale. Mu ne nag Conseil constitutionnel daal moo am droit daal di koy dàq fële ci Assemblée nationale, waaye it ministère de la Justice moo joxe woon ndogal pour ñu dàq ko, moom Barthélémy Dias, gannaaw li nga xamante ni def na ko ci réew mi di Sénégal, muy Assane Diouf mi nga xamante ni nag faat nañ ko ci nguurug Abdoulaye Wade, ñuy joxoñoon ko baaraamu tuuma daal, ñe daal Barthélémy Dias moo ko daal di faat. Loolu tax daal ñu daal di koy raje fële ca Assemblée nationale. Moom Barthélémy Dias nag daal dina koy ñaawlu ba fa ñaawlu yam, mu ne nag ministère bi li mu def nag nekkul yoon.